L'heure est grave. Looloo waral mu génn tey ngir baaxe askanu Sénégal, ndax Sénégal tey bu amee deuxième défaite am, mën naa fàtte sax yoonu Coupe du monde te ñibbisi. Bëgguñu loolu, ndam rek la ñu bëgg. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Dieng Saala généralu Baye mi nga xamante ni bu génnee tey balaa génn déwén, waaye génnu tayam bi dafa spécial. Une semaine wala moins d'une semaine moo des ci Sénégal war a football ak Norvège. Lan moo indi ndam joni joni? Bëgguñ sax match nul. Looloo tax dañuy génne ku ko mën dëgg, génne ku mën a jariñ Sénégal, waaye génne ku askan bi yaakaar lool. Bëgguñ kuy làmbatu. Généralu Baye, li tax tey mu génn, dafa bëgg a baaxe askan wi kenn ku nekk ndewenal wala séritier boo xamante ni mënees na cee jaar defar sa àdduna ba faw. Xam nañ ko ci askanu Sénégal ni mu leen di jariñee ak ni mu leen di dem dimbalee. Bu génnee tey dana jaaxal ñu bari, waaye Ousmane Sonko ma nga xamante ni nangul nañu ko toogaayam ca Assemblée nationale, mu doon njiit la, lu koy xaar fii ak 2029, ay révélation. Mbokk yi, dama bëgg nag ñu teewlu émission bi, ndax message bu doy waar dana am ci li nga xamante ni mi ngi koy tàmbalee yàq suñu jeunesse bi. Ñii ñu leen di jàpp ci drogue, ñii ñu leen di jàpp ci leneen ak leneen. Dama koy bàyyi généralu bàyyi Dieng Saala mu nuyu mbokki internet yi koy seetaan. Cheikh bi, bismillah, nuyu nañ la.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Rabbi asrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, Mouhamadul Amin, maa ngi lay nuyu.
Ñu ziar.
Di nuyu sa mbokk bi nga ànd ak bi yor réalisateur bi. Di nuyu mbokk Sénégal yëpp. Di leen ñaanal jàmm ak tawféex. Di ñaanal Yàlla ñi tëdd ci hôpital yi, yal na Yàlla may leen wér.
Amiin yaa rabbal
Di ñaanal Yàlla ñi caabi féete ginnaaw te natt yóbbu leen fa, yal na Yàlla teggu leen natt bi te oyofal ko. Barke yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Mahamadul Amin, dama lay joxaat kàddu gi bañ mën a dugg ci émission bi, incha Allah.
Émission bi, li ma ciy duggee mooy sa mënin, mooy li tax sax ñu xam la révélation, te révélation doo ko teg fenn fu dul seet gu leer. Sëñ bi, dafa bari ñoo xamante ni dañoo dem ba naan sëñ bi lu muy seetee ndox lam, pettaaw la, jinne lam, rab la, lu la suñ borom di xamal la boo tëddee wala looy seetee. Ba sëñ bi, ñu bari buñ bëggee seet gu leer dañuy daw ba fa yow. Lu waral loolu?
Waa Mouhamadul Amin, loolu dañuy sant Yàlla bu baax.
Alhamdulillah.
Parce que dañuy wax ne Yàlla mooy maye. Yàgg naa ko wax. Yàlla ñu waxoon si Alquran ne la in sakartum la ashidannakum wala in kafartum. Ñaan leen ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Ñaan mu nangu sax Yàlla moo ñu koy may.
Ndeysaan.
Waaye waxuma laa nag seet mu leer.
Waaw.
Kon suñ duggee si question bi, li may njëkk a wax mooy seet gu leer. Noonu nga ko laajtee.
Waaw, seet gu leer.
Yaakaar naa su ma ne seet gu leer, may kii wax seet gu leer.
Waaw.
Seet dafa war a leer.
Dëgg la de.
Tey Mouhamadul Amin, say mbir dafa lënt.
Waaw.
Say mbir dafa jaxasoo. Sa bopp dafa tëju. Sa xel dafa jaxasoo.
Waaw.
Yaa ngi bëgg a dugg si dara. Kumpa bi bëri. Ngay lijjanti dara, xamoo foo si toll.
Waaw.
Léegi nag loolu si loo war a dem mooy dem ñu seetal la ko. Mag ñi sax di ko wax leerlu, dama bëgg a leerlu.
Dama bëgg a leerlu.
Waaw.
Ok.
Kon suñ ne dama bëgg a leerlu.
Waaw.
Seet dafa war a leer. Nit ki tey, boo demee hôpital danañ la seetal sa yaram, yëfu zahir yi rek.
Waaw. Waaw.
Ne la lii la ak lii, lii la ak lii, te si ab machine rek lañ la koy dugalal.
Mooy consultation yi.
Consultation.
Waaw.
Waxuma la ak ñun ñi nga xamante ni si baatin lañ koy def.
Waaw.
Kon loolu dafa war a leer, scanner sa jëmm ji.
Waaw kay.
Génnee sa jëmm ji lu si nekkoon démb. Génnee sa jëmm ji lu si nekk tey.
Waaw.
Génnee ko lu si war a nekk suba.
Allah.
Waaye mii safaan ba wala mii bànneex bi. Fekkee safaan ba nga nëbb ko, fexe xool noo ko fajee.
Fajee.
Waaye fekkee ne ba bànneex ba la, nga wax ko ko, waaye teg ko si yan yoon la war a jaar ngir am si ndam. Loolu moo waral ñu ne seet gu leer nañ.
Waaw kay.
Seet nag, képp koo xam ne da nga koy seetal.
Waaw.
Nga seetal ko pere mu ne la pere nga. Kon ko gisoo ko.
Dëgg la.
Man képp koo xam ne Yàlla dimbale na la ñu seetal la.
Waaw.
Dama la koy garanti fii ba at.
Waaw.
Wala fii ba 5 at. Jarul nga seeti. Te li may seetee dama koy wax sëriñ bi mu leer nañ ñi.
Waaw.
Seetalu ma kenn téléphone. Képp ku may seetal, vocal laa la koy defal.
La ilaha.
Vocal bi dama lay garanti fu la neex yóbbu ko ñu déglu.
Waaw.
Bu la neexee tegal ko sa yaay. Bu la neexee tegal ko sa baay. Bu la neexee tegal ko koo gën a wóolu.
Waaw.
Lépp luñ lay wax amul lenn loo xam ne dëkk si dindi. Waxuma la sax moom yow mu moom seet bi. Waaye nit ñi nga nekkal sax, soo ko tegalee vocal bi daf lay wax ne kii gis na la, kii kanaa dafa dëkk ak yow.
Oh.
Loolu moo waral ñu ne seet gu leer dem ba àdduna bi dékkee ko.
Pour ma leeral te tëj foofu.
Waaw.
Kañ lañ fi ñëwoon, yaakaar naa semaine bale ñu génn.
Waaw.
Amul kenn koo xam ne ñi ma fi seetal.
Waaw.
Ëpp nañ 100 personne.
Ndeysaan.
Amul kenn koo xam ne seetal naa ko.
Waaw.
Mu ne la sëriñ bi gisuma.
Waaw.
Te damay wax si télé bi laa ko waxoon, si laa koy waxaat.
Waaw.
Ñi ma seetaloon si émission bale passé.
Waaw.
Ñu gis ñi ma jëloon pour ma seetal leen.
Waaw.
Képp koo xam ne seetal naa la te gisoo ma, yooxu woo ne ma sëriñ bi li nga ma wax nit mosul ma kaa wax si àdduna.
Waaw.
Képp koo xam ne loolu am na rek, gisuma la.
Waaw.
Génnaatal si télé bi ne man de seetal na ma waaye gisoo ma.
Dëgg la.
Ñu dellool sa xaalis.
Mais dafa am lu doy waar loo xamante ni tey da nga koy génne ci sa seet. Boole woo seet goo xamante ni da nga naan kuy ku gàtt kee ku njool ki, mais da ngay boole démb ak tey ak suba. Mel na ne seet gi da nga koy tënk ci dunduk doomu aadama bi.
Exactement. Waaw, parce que loolu seet gu ñu seet.
Waaw.
Seetu rawxaaniyat la. Xam nga tey nit koo xam lu ñuy wax ilmu nujum dafa am.
Waaw.
Ñun burut seet sax seetu rawxaaniyatu. Ñun Yàlla dañoo may kës fu koo xam ne jàkkaarloo nañ Mouhamadul Amin mi nii wax ko ay soxlaam.
Waaw.
Damay dox si mbedd mi taseeg nit yenn saay rek, Yàlla wan ñu lépp, léppay kooku. Waaye am nañ mandute goo xam ne.
Waaw.
Du lu ñu Yàlla wan rek ñu wane ko, ñu wax ko.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que laa yaxlamu xaybu illallah, mbirum xaybu Yàlla moo ko moom, maanaam mbirum démb suba.
Waaw.
Yàllaa ko moom.
Waaw.
Waaye am na ñu muy tànn si ay jaamam di leen ko wan. Waaye du ko wan ku manduwul tamit.
Wallahi.
Kon képp koo xam ne dafay génn di fëgg dënnam naan Yàllaa ma wan lii, maa gis lii, ko gisut. Yàlla képp ku muy wan rek ku maandu la.
Wallahi.
Parce que Yàlla moo la bind, bind kii, bind kii, lu tax mu nëbb la wan ma? Waaye am na lum si sóoraale mun may denculoo mbóotam. Bu ma neexoon ni may, bu ko neexoon ni may wanee, wanee ko kii, wanee ko kële.
Dëgg la.
Waaye nekku nag lépp lu la Yàlla wan nga gis ko. Te ñun suñ seet.
Waaw.
Képp koo xam ne dañ lay seetal.
Waaw.
10 at si ginnaaw li nga dund dañ la koy wax. Jamono ji li ngay dund dañ la koy wax.
Waaw.
Jamono duñ jëm li nga dund dañ la koy wax. Te damay faral di wax na seet man bu ma la seetalee ba ne la gis naa la.
Waaw.
Waxuma la ma defal la càngat de, waaye sarax yi ma lay wax.
Waaw.
Boo ko toppee say mbir day defar wa péncam Yàlla. Parce que man waxewuma saraxu xelaat wala sarax yoo xam ne damay xelaat di wax wala di foog naa ak yaakaar naa di wax. Bépp sarax boo xam ne wax naa la ko. Donte million la.
Waaw.
Góorgóorlu nga def ko, xam ne sarax boobu mooy defar sa mbir àdduna ak àllaaxira.
Kon sarax njariñ la mu am weesu na lu ñun lañ ko foogee kon.
Njëriñu sarax, nu mu tuddati, kii Mahamadul Amin.
Waaw.
Kanaa xamoon ne njëriñu sarax. Nit dina dem bañ ne kii semaine moo ko dese si dund.
Waaw.
Nit diw semaine moo ko dese mu dee. Sarax tax ko fànq ko dundaloo waat ko 10 at wala 20 at, kanaa xamoon lool.
Ah.
Yenn saa yi doo gis kenn.
Waaw.
Dem bëgg a jàpp yoon.
Waaw.
Wala bëgg a dem fenn. Ñu ne ko ah, sa yoon bi de leerul. Waaye liñ ci teg wala kin.
Wala
Wala kin mooy bu ko arab waxee rek mooy indi nañ mais, maanaam mooy baatu mais.
Waaw.
Lii de baaxut mais. Léegi mais boobu lu mu fay def mooy sarax bi ak lii ak lii. Doo gis kenn balaay dem fenn ñu ne ko defal sarax bi, defal sarax bi.
Waaw.
Sarax boobu mooy fànq safaan wa. Léegi tey yow waroon nga dem fii nii, waroon ngaa dem benn tukki.
Waaw.
Nit gis na yoon bi baaxut.
Waaw.
Tukki ba boo si demee mën nga saa dee. Wala mën nga si def accident, mën nga saa am lu la métti.
Waaw.
Sarax biñ lay wax nag nga def ko. Ndax tukki ba du doo si am jàmm.
Waaw.
Yoon ba di nga ko defaat, di nga ko dundaat ay ati ati at at. Moo tax ñu ne la sarax.
Waaw.
Mën naa gis koo xam ne ay fanam tuutee si des.
Waaw.
Sarax defaraat ko mu dundaat ay ati ati at at. Loolu mooy njëriñu sarax. Te lu si gën a doy waar waaye nag.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne sarax ni mu la mënee defar.
Waaw.
Noonu la la mënee yàqal. Waaye si kaw ku xam sarax, koo xam ne seetu rawxaaniyatu. Man képp koo xam ne.
Waaw.
Dama lay seetal gisuma la. Su ma la waxee sarax bu ko def.
Ya.
Waaw, jarul ko parce que gisuma la, nan laa lay waxee sa saraxu rawxaan nga koy def?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Sarax bi ma lay wax nekkul sarax boo xam ne jeng saala général lu baay bi mooy xalaat naa la sarax.
Déedéet.
Daf koy génnee si sa rawxaan, génnee ko si sa xudaam, génnee ko si sa biddiw bi. Adat sa tur ak tur Yàlla bi mu méngoog.
Waaw.
Sarax boobu foofu lañ koy génnee. Man am na si koo xam ne.
Waaw.
Mu ngi ba benn dëkk, bëgguma wax dëkk bi. Liggéeyal naa ko ba soxlaam yëpp faju.
Ndeysaan.
Mu yor ngan di entreprise foofu bitim réew.
Waaw.
Presque demoon na ba tëju. Yàlla def na bokkuñ diina. Waaye si li ma liggéey mbiram.
Waaw.
Kurus ak sarax rek. Te liggéeyal nit si kurus ak sarax.
Waaw.
Amul lu mu mënut si kaw suuf.
Donte ko bokkoo leen diine.
Amul lu mu mënut si kaw suuf laa la wax. Amul lu sarax, amul lu mu mënta fànq si kaw suuf. Waaye waxuma laa nag koo xam ne sarax yoo xam ne pour tawfiix la.
Allah.
Pour maanaam sa wàllu liggéey. Sa wàllu am am, ubbeekaay.
Loolee nag moo tax faw ñu faw, parce que bariwul looy garanti liggéey ni ko force. Te bu dee wàllum am-am, dañoo gis ni cheikh bi daa mel ni nga baal ñu, waaye da nga cee naagu, da nga cee yor lu leer loo xamante ni booy dóoree day dal force la, wala lan moo tax wàllum am-am nga ciy demee assurance?
Waaw, man li may wax, Mooy dama sama benn taale bu nekk kii ne ma li ma neex si yow looy wax da nga ci demee assurance.
Waaw.
Gëm sa bopp.
Waaw.
Ma ne ko nit ki loo nekk boo ko mënee rek gëm ko ko.
Waaw waaw.
Tey sa métier bii nii.
Waaw.
Li nga si nekk, gëmoo ne keneen dàq na la ko. Nit mën na la si ëpp tur, gën la si siiw, mais nit dàqu la ko. Man xam naa si dara.
Wallaahi.
Waaw, kon loolu la nag. Ñun suñ métier bii nii, ñeewuñ ci ku Yàlla bind.
Yàlla xam na ko.
Képp koo xam ne Yàlla yaa ngi ci nekk di ko def, faalewuñ la si. Xam ne lu la si Yàlla may rek may nañ ñu pilisam.
Résultat yaa ngi koy wane.
Li la si Yàlla may rek may nañ ñu pilisam carrément.
Waaw.
Kon ñun lu ñuy liggéey nekkewuñ liggéey xam naag foog naag yaakaar naa.
Déedéet.
Yenn saa yi may jëflante nit, mu wax ba pare ne ma sëñ bi foog nga ne buñ ci liggéey danañ si am ndam. Dama naan la yow man su ma demee ba toll si foog naa.
Waaw.
Ma dellu Saalum dem bayi.
La ilaha illallah.
Waaw, c'est normal de.
Waaw.
Su ma demee man mii nii Dieng Saala bay toll si foog naa ak yaakaar naa.
Waaw.
Kon naa dellu Saalum dem bay. Li may liggéey dama si am yaqin gu leer nañ képp koo xam ne.
Waaw.
Yàlla def na ñu am accord bu jëflante. Suñu amee accord demal nga tëdd nelaw, say problème say xalaat fàtte ko, xamal ne day faju.
Waaw.
Parce que dafa am ñaan goo xam ne man dama kaa ñaan ba Yàlla nangu ko tamit, ma xam ne Yàlla nangul na ma ko.
Ndeysaan.
Mooy képp koo xam ne mu ngi ñëw si man te Yàlla narta faj sa soxla, doo yegg si si man te duñ déggoo.
Waaw. Allah.
Kon képp koo xam ne xas nga ba yegg si man, yow santal Yàlla, xam ne say soxla da ngay faju.
Ba ci wàllu am-am mooy milliardaire gi ngay def nit ñi.
Am am bu gaaw.
Waaw.
Ñun dañ ciy liggéey. Tey ñun xam nañ nuñ ciy liggéey.
Ok.
Ñun xam ne xam nga ne.
Waaw.
Nekkuñ ñoo xam ne dañuy jël xaalis, encaissé xaalis ba pare tëdd si di nelaw.
Déedéet.
Jamais de la vie.
Xalaatu.
Ñun képp koo xam ne ñu ngi liggéey ak yow wala ñu ngi jëflante ak yow, li si war si liggéey bi, li tax suñ liggéey nag xaw a métti.
Waaw.
Suñ liggéey dafa métti. Damay faral di wax ne man 100 000 francs, 200 000 ak 250 000 taxut maa toog si kurus.
Waaw, fanaan ci der yombul de.
Déedéet, dama koy wax pour mu leer.
Waaw.
Képp koo xam ne ay 100 000 ak 200 000 moom nga yor, jarut ngay woote, parce que ma surtout ay mbirum am-am ak defar say mbir.
Waaw.
Man say mbir bu laajee dem si àll bi.
Waaw.
Damay dem, damay def sama auto essence dem si àll bi.
Ok.
Bu laajee dem si dex gi.
Waaw.
Man maa fay dem. Bu laajee utu ndoxu teen maa fay dem. Bu laajee dem ut si forêt bi, gàncax yaag yooyu, man maa koy def. Bu laajee toog bind, damay bind. Bu laajee toog kurus, dama koy def. Yaakaar naa ne gis nga ma.
Waaw.
Lundi baak mardi bi yëpp maa ngi ci àll bi. Kon ñun lu ñuy liggéey, liñ ci njëkk a jiital mooy njub ak ragal Yàlla. Si nan mooy nit ki bu yëkkatee alalam ba jox la ko, yow na nga fexe ba ragal si Yàlla.
Waaw waaw.
Ragal si Yàlla mooy nit ki lii soxlaam te mu wax la ko, te nga engagé garanti nag mën nga kaa faj, na nga si ragal Yàlla ba def ko.
Ndeysaan.
Te boo ragalee Yàlla rek, Yàlla jiital la.
Macha Allah.
Yàlla may la si ndam. Kon ñun mbirum am-am bu gaaw loolu waxuma la dara, mais taalibe yi may jàngal sax.
Waaw.
Si mbirum ñaan Yàlla, ñi nga xam ne dama leen di jàngal mbirum Formé si mbirum ñaan Yàlla faj nii.
Leen former. Waaw.
Ñun rek ñun mën nañ ci def lu dul jeex.
La ilaha.
Tey koo xam ne dafay liggéey.
Waaw.
Wala koo xam ne dafay ut. Wala koo xam ne day business. Wala ngay jaay. Wala nga nekk bitim réew. Yow daal def nga fa ay at waaye mënoo tabax kër. Def nga fa ay at waaye mënoo denc dara.
Waaw.
Def nga fa ay at da doon liggéey ay millions, nga xëy xëy say mbir men dañ kaa xëpp kaani mu sedd guy.
Waaw.
Loolu ñun suñ ci liggéey. Tey dama lay wax beneen saar, tey dama lay jox ñaari saar yu si gën a efficacité.
Ayca.
Ñëpp xam nañ ne si Alquran, ñaari saar yu gën a danger si mbirum am-am, gën si gaaw si mbirum am-am.
Waaw.
Lii laa fin Quraysh la ak Fatihatul Kitab.
La ilaha illallah. Moo ci gën a yéeme.
Yu gën a yéeme, ñaankat yi carrément xam nañ ne saar yu gën a efficace si mbirum am-am.
Waaw.
Maanaam nit ki nekk nit ku ñàkk, nekk pauvreté, nga def changé dundam léegi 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 léegi.
Nga def ko milliardaire ci Waaw.
Léegi mu ngi si lii laa fi Quraysh, mu ngi si Fatihatul Kitab. Secret gënul kaa garaaw, te secret bi doo dégg ñaankat bu la ko wax ba péncam Yàlla.
Déedéet.
Jëlal.
Waaw.
Kii Isa waqaati.
Waaw.
Jëlal ñaari Isa waqaati ngay bind.
Waaw.
Isa waqaati boo bind, nga def bax de kullu aaya lii laa fi Qurayshin.
Waaw.
Su paree nga bindaat Isa waqaati bax de kullu aaya, nga def li la kii nu mu tuddati?
Fatiha.
Fatihatul Kitab.
La ilaha illallah.
Loolu soo ko amee ñaar.
Waaw.
Uta kaak ndoxu sam-sam, ndoxu teen, ndoxu taw, amul luñ ci liggéeyal doomu aadama. Nekkuma nekkul càngat boo xam ne dañ la koy jox.
Waaw.
Ne la 2 fan wala 6 fan wala 2 weer. Boo koy laal tey commencé gis résultat tey. Sangoo ko léegi génn dem sa bërëbu liggéeykaay wala génn.
Waaw.
Da nga gis changement say mbir.
Waaw.
Képp koo xam ne dañ laa waroon a jox xaalis, wala say yaakaar di tas, say mbir di dëgër.
Waaw.
Mënoo lijjanti dara ba am. Mënoo denc dara. Amut secret bu mbindeef bu koy laal te nit du la tere am milliard. Jëlal ma joxaat la si beneen secret.
Beneen ban?
Luñ ci liggéey loolu yëpp boobu nag moom la ñuy defee.
Waaw.
Càngatu milliardaire bi wax naa ko fi waxati ko, wax naa ko waxati ko.
Waaw.
Mooy ban?
Xam nga saaru Baqara?
Xam naa ko.
Alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan mooy saar bu gën a gudd.
Waaw.
Bax du kullu aaya nga dugal lii laa fin qurayshin. Soo ko dugalee bax du kullu aaya nga dugal lii laa fin qurayshin ba kii bi jeex.
Saar bi jeex.
Nga defaat bax du kullu aaya nga dugal fatihatul kitaab. Non, non, bax du kullu aaya lii laa fi qurayshin bi, lii laa fi qurayshin bi, bax du kullu aaya nga dugal fatihatul kitaab.
La ilaha illallah.
Xam nga secret boobu?
Waaw.
Sarax bi rek, sarax bi rek, mag ñi buñ koy defal ni sarax bi rek nag la. Waaye mbindeef du ko yor laa la wax. Sangoo ko bare ñu dem tëj la kaso 10 ans wala 20 ans. Teewut boo génnee milliard moom kenn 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 kii dund yar bët ak bakkan mënoo fexe ba yow doo ko téye kanaa sa bakkan bi faatu.
La ilaha illallah.
Te lu si gën a doy waar, boo faatu woon sax sa jaxal dina mat milliard. Cangat boobu.
Waaw.
Kenn du ko am. Man maa taxaw di ko wax, képp koo xam ne da ngay wédd rek ñëwal. Nga leeralal ma.
Waaw, waaw.
Ñi ma ko jox ñu ngi ci Sénégal di ma déglu. Ñi ma koy wax, ñi ma ko jëflanteeg ñu ngi ci càngatu milliardaire gi. Képp koo xam ne Dieng Saala encaissé na la càngatu milliardaire bi te gisoo si résultat, nekkoo si yoonu milliardaire, garantie bu mu la waxoon.
Waaw.
Mu ngi fi, ñëwaatal. Loolu c'est simple.
Jeex na. Te bi nga ko dalee wax ba léegi kenn di génnagul.
Te kenn du dégg génn ba péncam Yàlla. Man maay seul sëriñ boo xam ne dama naan sama vidéo bu mu dugg si benn internet bu ñu tëj commentaire, tijjil commentaire yi, kii critique, critique, kii wax lu ñaaw, wax lu ñaaw, mais du am ba péncam Yàlla.
Mais xam-xam bi la jaral ba génn ba bitim réew, sëñ bi.
Waaw.
Ah, xam nañ xam-xam am na Sénégal, am na Mali, am na Fuuta, am na Casamance, Saalum Saalum yi xam nañ loolu. Waaye xam-xam bi jaral la ba nga dem ba Asie ngir parfum.
Waaw.
Dafay mel ni la ñuy wax ci yow mi ngi bëgg a doon dëgg de.
Sëriñ bi.
Waaw.
Nit ñi képp kuñ dawal wuy si la.
Waaw.
Dañoo am si yow yaakaar.
Dëgg la.
Waaye yow nay del toog di seetantal sa bopp.
Waaw.
Ndax nit ñi lii ñuy yaakaar si man mu ngi fi wala déet?
Wallaahi.
Nit ñi del seet di yaakaar nit ñi lii ñuy wax si man mu ngi fi wala nekkut fi man.
Waaw.
Loolu képp koo xam ne da nga koy jëflante rek, da nga ci mucc.
Waaw.
Parfum buñ ci liggéey du ñëpp ñoo mën a sangoo saafara.
Waaw.
Am na ñoo xam ne soo demee seen salle de bain, lu ëpp 100 butéel ñu ngi fa, mosuñ kaa sangoo.
Waaw.
Te dañ ci fay xaalis bu weex tal.
Ndeysaan.
Moo tax ñun ñu indil leen parfum boo xam ne parfum miracle la. Parfum miracle.
Waaw.
Ñu koy jëlee ba Inde, gàllaaj gi Inde lay jógee.
Waaw kay.
Parfum bii nii ñu ngi koy liggéey almas firdawsi, almasul firdawsi, ñaari parfum yooyu la, huile yooyu lañ koy liggéey. Suñ ñëwee danañ ko mooñ ak boole kaak 70 nu mu tudd 99 tur Yàlla yi.
Waaw.
99 tur Yàlla yooyu lañ koy jël liggéey ko liggéey boo xam ne.
Waaw.
Waaye nekkul loo xam ne, sëriñ bi.
Waaw.
Dañ naan la parfum bi dee ko laal chaque jour, 7 fan da nga commencé gis résultat. Jour biñ ko laal.
Waaw.
Ngay xëy génn gisal sa bopp résultat. Parfum bi nag day dox si am-am.
Waaw.
Day dox si bayra. Day dox si ubbeekaay. Day dox si wërsëg.
Waaw.
Waaye day dox sax si koo xam ne attirance la, attirance.
Waaw.
Maanaam koo xam ne nopp si diggante moom ak jëkkëram, diggante moom ak patron am, diggante moom ak xaritam, wala nit koo xam ne sax daf la amal importance, nga am si moom rendez-vous, te li nga soxla nga bëgg boo demee rendez-vous bi ñu def mu matal la ko.
Waaw.
Xëyal rek nga ut laurier, ñu ne la defee ko nii ak nii, nga jël rek toqal sa loxo raayoo dem. Journée boobu amul looy lijjanti ji te doo si jot ba pencam Yàlla. Atta looy lijjanti, président sax moo ko war a signé, suur boobu dina la ko signé mu jox la ko. Loolu moo waral parfum boobu noonu. Parfum bi nag nekkul loo xam ne dañ naan la 7 fan. Képp koo xam ne li ma si wax na leer. Na leer.
Na leer de.
Képp koo xam ne jox nañ la parfum bi 3 fan gisoo résultat, tuural parfum bi, woo ñu téléphone ne ñu gisuma résultat, ñu delloo la sa xaalis. Loolu gàllaaju Inde la laal léegi. Amul sax luñ
Da nga ni bu mu sax indi parfum bi, na ko tuur.
Na ko tuur, lu mu fi defaat. Képp koo xam ne dañ la jox parfum bi, ñi ma jox parfum bi ñu ngi toog dim ko seetaan.
Waaw, waaw.
Képp kuñ ci jox parfum bi 3 fan gisoo si résultat, këppal parfum bi, woo ma téléphone ne ma gisuma résultat, Dieng Saala bàyyi, ñu yónnee la sa xaalis, soxlu ma ko.
Mat na sëkk.
Pour mi leer.
Waaw.
Loolu moo nekk ci parfum bi nga xamante ni si miracle lay dox.
Waaw.
Képp koo xam ne ba si commerçant yi, vente en ligne, businessman yi, moo xam nga nekk bitim réew, ku mënta nekk, est-ce que xam nga lu si gën a doy waar?
Mooy lan?
Parfum bi si tubaab la gën a garaaw nag, nit ku xonq, tubaab wala américain.
Moom la gën a mën a attirer.
Ñooñu la gën a gën a gën. Moo tax gisoo waa bitim réew yi rek kay ëpp luñ koy jël. Da ngay gis nit koo xam ne da si jël cinq ne damay bañ mi manque, parce que gàllaaj googu saa bu ñëwee fii du taxaw, day ñëw rek jeexaat. Saa bu ñëwee du taxaw. Képp koo xam ne da nga nekk bitim réew, nga nekk foo mënta nekk, moo xam Amérique, Europe, Asie, ñu ne la nangam ak nangam defee ko noonu, boole kaak karaw nangam ak nangam di xëy di ko raayoo, di nga ma woo ne ma sëriñ bi
La ilaha illallah. Te parfum bi de boole ko parfum.
Damay wax ne parfum bi, waxuma baatin gi sax, mais fierté, xet gu neex gi muy def sa jëmm ji, nit ñi di la attirance.
Waaw.
Loolu rek doy na nag. Baatin gi nag moom waxaale wuñ ko. Loolu mooy gàllaaju Inde.
Dooy gis si par film indo yi.
Waaw.
Nga toog gis ñii di yëkkati benn liquide di ko toqal seen sondeel yi wala bu ñu am nii.
Waaw.
Loolu mooy parfum bu almaasul firdawsi la tudd. Di nga dox ba sonn doo gis ku la ko won fii Sénégal, maa la ko wax.
Xam-xam la.
Voilà.
Mais dafa am itam bayre bu nekk ci parfum bi, mais nit ñi amul njëgu parfum bi, da nga leen indil bayre spécial.
Exactement.
Sëñ bi, dafa mel ne da nga xam société sénégalaise ba da nga xam ni nga leen di liggéeyalee.
Waaw, société bi, nit booy liggéey, li ñuy wax souvent, si li ngay liggéey nga mën a jaamoo Yàlla.
Dëgg la.
Ak looy mënta nekk, yenn saa yi nga gis liggéey boo xam ne ñu ngi koy liggéey 500 000. Nit ñëw nga wax mu ne la ngir Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Defal ma ko nangam ak nangam ak nangam.
Ndeysaan.
Da ngay obligé jaamu si Yàlla.
Nga def ci tawfeex.
Waaye bayra bu ñuy liggéey, jëlal rek ma wax la ñetti baat yi ñu koy liggéey.
Ayca.
Ñetti baat yi. Saar bii lañ koy liggéey. Tabaaraka lazi bi yadi mulku wa ala kulli shay'in qadir.
Waaw.
Xam nga saar boobu moom si nguur lay wax. Xam nga loolu.
Waaw waaw.
Léegi jëlal.
Jël naa.
Zuyina linnaasi hubbu sawaati mina nisaai wal banina wal qanaatiri muqantaraati mina zahabi wal fidda.
Waaw.
Wal xayla musawamatan ila aaxiri aaya ba husnal maab.
La ilaha.
Nga jëlaat zuyina lillazina kafaru.
Ah.
Nga jëlaat nu mu tudd, rabbana iftaf. Nga jëlaat boobu. Jëlaat wa alqaytu alayka mahabbata minni.
Waaw.
Yooyu lañ koy boole.
Loolu xanaa ñëpp lay bëgg de.
Baax de kullu aaya nga bëgg.
Waaw.
Saafara boobu képp koo xam ne am nga ko, càngat boobu képp koo xam ne am nga ko.
Waaw.
Càngat bayra bi day ànd ak ubbeekaay, ànd ak bayra. Képp koo xam ne am nga ko, sangoo ko juróom-ñaari fan mi bayra baak lépp am jaaru bi. Képp ku la teg bët, donte nit koo xam ne dafa taxawoon ne yow laa gën a bañ ci àdduna.
Waaw.
Képp ku la teg bët bëgg la. Képp ku la gis sopp la. Ku la gis sax si photo dana ah kii sopp naa ko de.
Allahu akbar.
Képp koo jëflanteeg mu naw la. Bërëb boo mënta dem yow la ñuy jiital. Lépp looy lijjanti yow yaa koy njëkk sotti la.
Waaw.
Lépp looy xëccoo yow ak sa morom yow lañ koy jox, bala ñuy jox kenn yow la ñuy nattal ba nga doylal.
Waaw.
Soo nekkee si mbooloo, décision bu ñuy njëkk a jël yow la ñuy laaj ba pare. Loolu mooy bayra boobu nga xam ne mu ngi nekk bayra bi ñu ngi ko tuddee mat foofu duniyaa. Maanaam duniyaa lay jël, Yàlla jël ko dajale ko, Dajale ko ba mu mat ñëw nag am.
Mooñal la ko.
Oh, waaye képp ku ko am nag nang si ragal Yàlla.
Baati nañu noonu de.
Bayra boobu moom laa tuddee mat fuhu duniyaa, moom nga gis si biteel bu weex bi.
Waaw.
Biteel yooyu may dugal.
Waaw.
Mooy bayra bu weex, biteel bu weex boobu. Nit du la gis bañ la. Nekkal nit koo xam ne da doon taxaw ni kii laa gën a bañ ci koñ bi. Waaye nu muy ñëwaatee si yow sax du ko xam. Loolu si xeetu bayra yoo xam ne ñu ngi koy liggéey si ñetti tur yi: yaa Allahu, yaa Fattaaxu, yaa Razaqu. Waaye boole kaak sunguf yi nga xamante ni, gàncax yi nga xamante ni ñu ngi koy liggéey si àll bi.
Waaw.
Jat ko, jënd ko, liggéey ko liggéey boo xam ne su ma ne jënd ko nag du dem jënd ko si paa yi.
Déedéet.
Dem ba sa àll ba jënd ko ak borom garab. Xam nga garab bu nekk rek dafa am nuñ koy utee.
Lañ koy jëndee.
Moo tax garab boo si liggéey da nga ko war a xam, maîtriser ko, xàmmee ko. Loolu lañ ciy wax.
Wallaahi.
Waaye bayra boobu képp koo xam ne am nga ko. Laa ilaaha illallaah, foo mënta toog sa tur lañ fay kiyee.
Lañ fay
Am na si nag beneen boo xam ne boobu moom pour fal ñi nga xamante ni ay nguur lañ, maanaam xëccookat, ñu dem ni footballeur, mbëru làmb, ministre, artiste, koo xam ne daal bëgg nga métier bu nga nekk nga taxaw fi kan.
Waaw. Waaw.
Te nit ñi di la fa xeex, nga bëgg gën faa kawe. Loolu saaru Yusuf lañ koy liggéey. Yusuf.
Waaw.
Baax du kul aaya saaru Yusuf.
Waaw.
Fu ñu def Yusuf yëpp dañuy dindi baatu Yusuf dugal fa sa tur.
Yi sëñ bi yaa ngi wax secret maam yi de. Saalum Saalum dëgg nag ngay. Laa ilaha illallah.
Secret boobu dama ko liggéeyal nit. Benn waay bu nekk Belgique, xama États-Unis, xamatuma ban réew la, waaye dafay seetaan émission bi souvent.
Waaw.
Dama ko liggéeyal benn nit, jox ko 7 fan la ko sango, waroon ko sango 10 fan ak kii, 5 fan la ko sango, waroon ko sangoo 7 fan, ne ma du ma ko sangooti.
Ndax lan?
Wallaay wax jëm kaw, mu ne ma sëriñ bi du ma ko sangooti, garab gi moom.
Waaw.
Bala ma kaa laal utal ma leneen loo xam ne dina wàññi affaire bi, mu ngi bëgg a dee. Waxuma la dara, mu ne ma xeetu jigéen ñi nga xamante ni ñoo ma topp te ñoo xam ne mosuma xalaat ne sax dinañ romb ba nuyu ma, ñoo ma sonal jamono jii nii. Loolu si xeetu bayra la. Xam nga Yusuf moom, Yusuf moom ñëpp xam nañ baatu Yusuf.
Bayre.
Baatu Yusuf. Yusuf bayra bi Yàlla defoon si moom.
Taar gi.
Xëy ba, xëy ba gi, xabul gi, bashira gi, wilaaya gi, tawféex gi. Bayra boobu nag saaru Yusuf, xam nga alquran am na saar bu ñu tuddee Yusuf.
Waaw.
Soo demee soo koy bind baatu Yusuf, boo dem da ngay génnee baatu Yusuf dugal fa sa tuur. Waaye suñ paree bayra boobu ba ut ndoxu teen, xam nga Yusuf su teen ba lañ ko dugaloon.
Waaw.
Xam nga loolu est-ce que?
Waaw.
Ba ut ndoxu teen.
La ilaha illallah.
Bayra boobu nit du ko am laa la wax te bokkoo si nit ñu ñuy xëccoo, nit ñu ñuy coow amut. Ak réew boo mënta nekk, nu réew ba bëri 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 nu ñuy coow.
Waaw.
Nit du ko am te yow bokkoo si, mbindeef manut ko.
Déedéet.
Loolu baatin la.
Baatin la de.
Tey Yusuf moom bu nekkutoon baatin kenn du ko tooñ, du ko coow.
Mukk.
Parce que buñ ko toppoon taarix ay mbokkam rek sànq nañ ko. Waaye Yàlla moo ko nar a kiyal.
Baatin.
Bayra boobu nag sànni ko sa teen ba, demaat demaat ba sa jigéen ga, demaat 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 ba mujjee nguur ga.
Oh.
Loolu si xeetu bayre yoo xam ne Yàlla may na ko ñu koy liggéeyal doomu aadama. Waaye nag am na yoo xam ne du ma ko liggéeyal n'importe quel kii. Parce que man yenn liggéey boo ma ko sante, su ma la seetalee sa rawaan rek xam naa ndax maîtriser kii mérité nga ko.
Waaw.
Wala mérité woo ko. Moo tax bayre boobu moom.
Waaw. Mais këyit yaa ngi ciy dimbali ñoo xamante, est-ce que këyit ñëpp ko mérité?
Waaw.
Ndax këyit résultat yi est-ce que du fa la bëri gën a bëree bu dul sax garabu naan ëmb bi, dama naan këyit la, parce que këyit itam li waral sax waa Europe gën laa jox bopp bokk na ci këyit.
Waaw, damay faral di wax ne këyit, li may njëkkee si këyit.
Waaw.
Mooy passeport. Mooy ñoo xam ne dañoo bëgg a tukki, moo xam ne dañoo bëgg a lijjanti këyit, ñoo xam ne dañoo bëgg a lijjanti Nationalité.
te ne ci réew mi bëgg visa. Waaw.
Man sa passeport rek ngay photo yónnee ma ko. Soxlu ma ngay indi sa passeport fii mu fi fanaan nag nekk. Sa passeport ngay photo indee ma, indil ma ko. Li ma si liggéey 3 fan laa koy liggéey. Passeport boobu du dugg si ambassade bu ñu rejeté.
Mukk.
Moo xam visa nga fay soxla Ak ambassade bu mu mënta nekk si kaw suuf.
Loo ca bëgg nag, waaw. Waaw.
Passeport bi du dugg si ambassade bu ñuy rejeté ba péncam Yàlla nag, passeport boobu.
Te 3 fan nga ciy liggéey li ngay liggéey.
3 fan laa si liggéey. Waaye li si gën a doy waar nag passeport boobu.
Waaw.
Mooy nit koo xam ne dafa tukki, bëgg visa.
Waaw.
Bëgg kii nu mu tuddati nationalité.
Waaw.
Wala bëgg këyit. Wala bëgg contrat fu mu liggéey. Wala embauchement.
Waaw.
Sa passeport rek ngay photo yónnee ma ko.
Ndeysaan.
Passeport boobu sa tur ak sa sant bu ma si jëlee ak lim bu ma soxla si chiffre yooyu si passeport bi.
Waaw.
Li ma si liggéey, sa këyit amul place bu muy dugg ñu koy récité, waxuma la sax récité. Xam nga léegi lu gën a métti.
Mooy lan?
Maanaam sa këyit dana dugg fenn.
Waaw.
Duñ la récité, duñ la récité bàyyi la de.
Waaw.
Dañ ko fay téye di la xaarloo, di la xaarloo ay at. Waaye sa këyit du dugg fenn di fa yàgg 41 jours, amul.
41 jours balaa moo
41 jours, koo xam ne da nga bëgg këyit.
Waaw.
Nationalité ak loo mënta bëgg nga nekk Lépp loo xam ne wàllu këyit la, ba si embauchement, ba si contrat, wala ba si transfert sa liggéey yóbbu la beneen, xam nañ koy wax.
Muy green card rek lépp. Wala permis.
Yóbbu la feneen, yóbbu la beneen liggéey. Moo xam permis, lépp loo xam ne si mbirum këyit la, papier la, amul kenn koo xam ne danañ si jëflante lu maase lu weesu 21 fan gën saa bëri. Résultat bi mu neex mu naqadi, mbindeef bu Yàlla sàkk mënul si dara.
Waaw.
Ba pencam Yàlla du mat 41 jours te gisoo si résultat.
Déedéet.
Amul. Xam nga wax dafa yomb man.
Waaw.
Yi may liggéey di la wax ne benn fan, 2 fan, 3 fan ngay gis résultat.
Waaw.
Dama la koy wax.
Waaw.
Waaye yi nga war a gis résultat 20 fan tamit dama la koy wax.
Waaw.
Du ma bëgg lu neex nit ki ba wax la loo xam ne manuma ko. Déedéet.
Déedéet.
Dara jaralut ma ko.
Wallaahi.
Kon loolu mbirum këyit moom, loolu jaru sax ma si wax. Ñu si bitim réew.
Waaw.
Nañ ma indil commentaire yi rek, nañ tontu rek.
Waaw.
Fekkee amul rek nañ génn. Bul tëj benn commentaire.
Ndeysaan.
Képp koo xam ne jëflante nañ ci mbirum tukki wala mbirum këyit.
Waaw.
Mbirum embauchement, lépp loo xam ne papier la te gisoo si tawféex, génnal wax, c'est simple.
Mais itam xam nga résultat ña ko fekkee wala sax ña nga ko defal ba ñu gis, ñoom ñoo ko mën a seede. Te ñi seede ci wàllum am doom ak wàllum borom kër, balaa maa dikk ci am doom, ndax naan ëmb gi yàqamti naa ko, moom laa bëggoon a ubbee, waaye damaa yaakaar ne su ma ko ubbee émission bi day yàqu ndax résultat. Mais wàllum borom kër, jigéen ñi nag sëñ bi, du ma si sax lamb nañ, waaye ñu bëri am nañ lu leen di gàllankoor wala lu leen di gaar ngir ñu am borom kër. Comme góor ñi itam niñ ko amee ngir ñu am borom, ngir ñu am soxna ñoom itam.
Waaw, loolu liñ ciy wax moo xam lu la mënta gàllankoor. Da ngay dégg jigéen gu taxaw, yow lan moo la stressé? Nga ne ay waay dimbale ma, fajal ma sama rab bi doo dem sëyi. Man sama yoon nekkul si sa rab.
Ah, ku bëgg borom kër nga ni sa yoon.
Sama yoon nekkul si sa rab. Mën naa la fajal rab bi, mais gàllankoor prétexte bii nit ñi di teg.
Waaw.
Laa buggul man nit tegal ma ko.
Mooy lan?
Mooy rab moo ma teree sëy.
Déedéet.
Wala dañ maa liggéey ne ma yow doo am borom kër. Wala man yooyu lay bëgg a dégg. Bëgg ma nit ki ñëw rek ay ñaanal ma défi, défi dama homme de défi la, noonu la.
Waaw.
Homme de défi la, maanaam damay bëgg képp koo xam ne Da nga wër 100 sëriñ ñu ne la yow boo fajul sa rab bi doo mos a sëy, yow laa soxla, da nga sëy te da nga ci toog.
La mu gën a taree, la mu gën a mitee. Oh.
Ñu naan la boo dindiwul lii doo fi sëy. Yow leer na sa jëmi bopp sax dem nga ba ragal a nekk en relation, parce que koo nekk ak 2 fan ñett ngeen bàyyante, koo nekk ak 2 fan ñett ngeen xuloo.
Waaw.
Xasante, saaga wante, boleke wante. Man ñooñu laa soxla, sa rab sama yoon nekkul si. Dama koy faj nag ñu bëgguma si mbirum rab.
Même bu dee dañ laa liggéey jabar La.
Léegi nag bu ñu ñëwee si mbirum rab, fekkee rab daf la teree sëy.
Waaw.
3 fan laa koy fay. 3 fan yi bu ma la joxee li ma lay cangat boo ko sangoo.
Waaw.
Yow yaa may woone man dama sentir lii génn, lii jugee sama bopp bi di génn di wàcc sama tànk yi. Yow da nga koy yëg, sentir rab bi ni muy génnee sa yaram.
La ilaha illallah.
Rab bi leer na.
Waaw.
Loolu mooy la ñuy liggéey si mbirum rab.
Waaw kay.
Képp koo xam ne rab, xam nga rab du question sëy rek, jëkkër rek la lay tere. Rab dina la def feebar. Yomb la.
2 fan ñett nga tëdd.
Waaw.
Rab dina la def nga nekk nit koo xam ne say am-am di yàqu. Rab dina la def nit koo xam ne say relation personnelle ak nit ñi lay yàq.
Waaw.
Rab dina la def ne sa relation amul daf koy yàq. Rab dina la def nit koo xam ne da ngay toog di mer, ngay toog di énervé, wala ngay toog sa yaram bi di tayal, ngay diis, doo mën a nekk ak kenn.
Waaw.
Ba si sax am na ñoo xam ne rab da leen di xiir si mooy Yàlla. Ba si am na ñoo xam ne rab da leen di xiir si xeetu dorog ak xeetu yeneen ak yeneen. Mais yooyu yëpp sama yoon nekkul si, maanaam question bi ma lay laaj, su ma ñëwee dinaa leeral si mbirum rab.
Waaw.
Képp koo xam ne dañ la rab moo la tere sëri, ñëwal. Soo ñëwee man, li ma lay jox benn téere bu weex tàll la, nga takk ko si ndigg téere bi bala muy tilim da ngay sëyi.
Waaw waaw.
Wala fekkee ne nekk nga nit koo xam ne doo takk, liñ lay jox si fuddan lañ koy liggéey ak saaro alquran, alquran saar bu ñuy wax Taha ma anzalna alayka alquran li tasqee.
Waaw.
Suñ demee am na benn aaya, du ma wax aaya bi.
Waaw.
Suñ amee liñ si liggéey jox la ko, saafara bi nga boole ko ak fuddan. Jël fuddan bi xooj ko, fuddanee ko sa loxo yi. Fuddan bi bala muy avancé ko dañ lay takk.
Sa kër jëkkër ngay effacé.
Moo xam takk jàkka, moo xam takk bu rëy, waaye fuddan bi ko de effacé ko te déggoo alxayri amul.
Mukk.
Na nga nekk nit koo xam ne ñëpp la bañ, na nga nekk nit koo xam ne amoo sax waxaale, waxuma la ak far boo xam ne yéen a ngi waxtaan.
Waaw.
Indil ma suñ ci waxtaanee ba déggoo, liñ lay jox fuddan boobu bala muy avancé wu sa yaram dañ lay takk si nii ak si naa.
Waaw waaw.
Te kenn mënul si dara. Point.
Jeex na. Mais naan ëmb. Waaw. Fii laa ko déggee te fii laa koy mës a déggee.
Ba pencam Yàlla.
Ba pencam Yàlla fii laa koy déggee. Te nag bi ma ko dalee dégg yàgg na, te li tax ma koy wëy di dégg mooy résultat. Mel na ni efficacité bi foo ko takk weesu na ko. Naan ëmb bi niñ koy jël seeg ni muy defee résultat jéggi na dayo.
Waaw, xam nga man lépp loo xam ne sëriñ bi maa ngi koy wax.
Waaw.
Nekkul loo xam ne c'est la première fois ma wax. Man lépp lu ma wax rek si internet laa ko waxee.
Waaw.
Te lu amul rek nit ñi nañ génn tontu ma si internet bi. Naan ëmb man maa ko wax. Gàllaaj gi, secret bi man maa ko yor bu wér këng. Te képp koo xam ne jëflante nañ ci, moo xam Sénégal, bitim réew, Maroc, Mauritanie, Côte d'Ivoire, Gabon, international ba États-Unis.
Waaw.
Ñi ma si jëflante, képp koo xam ne jox naa la gàllaaj gi la ñuy waxee naan ëmb, te gisoo sa résultat, ñëwal. Te lu si gën a doy waar, boo amul chance dëggantaan, fekkee da nga nekk ni koo xam ne mosoo am doom.
Waaw.
Boo amul chance dëggantaan, ay seex ngay ëmb.
La ilaha illallah.
Waaw.
Woo.
Fekkee ne nekk nga koo xam ne mosoo am doom, sëy nga ay 10 at wala ay 5 ans mosoo am doom.
Waaw.
Boo amul chance dëgg, ay seex ngay ëmb. Loolu la ñuy tuddee naan ëmb. Gàllaaj gii ni lu lenn rek lañ lay jox.
Waaw.
Benn ay takk boole kaak secret alquran buñ ci liggéey. Ñu koy liggéey inna anzalnaahu fi laylatil qadri.
Waaw.
Wa ma adraka ma laylatul qadri. Soo paree nag inna anzalnaahu bi ñu ngi koy rabulante laa uqsimu bi hazal baladi. Wa anta hilun bi hazal baladi wa walidin wa ma walad. Wa walidin goog lañ soxla. Wala goog lañ soxla.
Waaw.
Luñ si liggéey amul kenn koo xam ne danañ la ko jox. Loolu sax lu gën a doy waar am na si boo xam ne.
Waaw.
Inna anzalnaahu bi ñu dugal fa sa tur ak sa turu jëkkër. Jox la ko boobu ginaar nga koy boole togg ko lekk ko yow ak sa jëkkër.
Waaw.
61 jours, 61 jours.
Mooy 2 mois.
Yow fekkee moso soixante biir 61 jours yi.
Waaw.
Njaalo woo si sa jëkkër njaalowut. Far fosu, far la fosu mbindeef bu Yàlla sàkk. Na nga nekk ni koo xam ne médecin yi.
Waaw.
Ñoo dem ba signé la ne yow mi mënoo am doom wala sa am doom risque la. Loolu boo ko jëlee nga lekk ko yow ak sa jëkkër.
Waaw.
61 jours moyoo Yàlla, sa jëkkër mooy Yàlla, kenn mënta fexe ba doo ëmb.
La ilaha illallah.
Ñi ma koy wax ñu ngi may dégg. Wala ma répété waat nit ñi gën kaa dégg mu leeraat.
Dégg nañ la de, ay ci dikkaat ci.
Voilà. Gàllaaj gii nga xam ne ñu ngi koy liggéey si inna anzalnaahu fi laylatil qadri.
Waaw.
Nga xam ne si mbirum doom lay dox. Am na yeneen yu muy ànd ak nag, mais mënuma tudd secret.
Déedéet.
Ñu jox la ko nga boole kaak ginaar. Ginaaru olof.
Waaw.
Jënd ko, toggee ko ginaar gi, togg ginaar gi mu ñox def ko si. Yow ak sa jëkkër ngeen bokk ko lekk ko ba mu jeex tàkk.
Waaw.
Nga yow ak sa jëkkër ngeen bokk ko togg ko ba mu lekk ba mu jeex tàkk.
Waaw.
61 jours moyoo Yàlla, sa jëkkër moyut Yàlla. Amut mbindeef bii dund si kaw suuf. Moo xam médecin bu ne la sax yow mënatoo am doom.
Waaw.
Kenn mënta fexe yow ba doo ëmb, amul.
Déedéet.
Loolu far force la.
Kenn mënu ko.
Man maa wax gàllaaj gi te nii laa ko waxee.
La ilaha illallah. Te yaay borom nag moo tax mën nga cee gaaj, mën nga cee.
Loolu la ñuy tuddee naan ëmb.
Waaw.
Xam nga am na naan ëmb bi.
Waaw.
Mais bii moom lekk ëmb la.
Lekk ëmb la.
Waaw, ginaar la, da nga koy lekk.
Wax dëgg Yàlla. La ilaha illallah. Sëñ bi nag lii moom ñu neex ci mbir mi ndax da ngaa dégg.
Bii lekk ëmb la.
Waaw waaw.
Bii mooy lekk ëmb.
Lekk ëmb la.
Waaye nag bii secret bi dafa métti nuñ koy liggéeyee. Moo tax du ma koy gaaw a joxe te nit ñi yenn saa yi mooy loolu.
Dañ lay
Waaye moo tax rek ma kol ko si naan ëmb bi.
Waaw.
Waaye lekk ëmb bi nii.
Hihi.
Dégg nga garantie bi la si wax.
61 jours.
61 jours, fay ma million. 61 jours boo gisul résultat, ñëwaatal ñu delloo la sa xaalis wala nga dem police. Point.
Yàlla xam na ko. Mais mbir mais fi ma bëgg a jeexalee laataa ñoo dem ci actualité, sëñ bi, mooy wàllu nopp. Nopp bu dëgër këcc Saalum.
Saalum Saalum xam na ñoom ñam joodo. Saalum Saalum xam na dëj. Magum Saalum day dem ba am 100 at di ngénte. Am soxna su ndaw. Am ñeenti soxna, kër gi neex, ñëpp déggoo.
Ñu yekk, ñi def benn bool ci digg ëtt bi.
Ñuy def benn bool ci génn ëtt bi, ñëpp di jaaroo taal.
Waaw, benn bool ci digg ëtt bi.
Ci digg ëtt bi.
Voilà.
Secret Saalum gi nag laa bëgg tey nga teg ko ca taabal ñi ñu waxtaanee ko, ndax nopp gi, sëñ bi, nopp gi nag, sëñ bi, faaw nga waxtaanee ko tey.
Xam nga am na nopp gu ñuy wax, gu ñuy liggéey, maa yaftahillaahu linnaasi min rahmati.
Waaw.
Ila axiri aaya. Ko képp koo xam ne.
Waaw.
Sa jabar, sa jëkkër, koo xam ne da ngeen waxaale ba war ko takk.
Waaw.
Mi indee nangam, nopp boobu, képp koo xam ne def nga ko, da nga ko suul mbaa mu suul la. Képp koo xam ne nopp boobu def nga ko.
Waaw.
Da nga koy suul mbaa mu suul la. Yéen ñaar moom dee rek moo leen Te dee sax du leen tàqali, ëttaa bés penc sax.
di naan pikk ak peel maag yow. Waaw.
Da ngeen di àndaat, parce que Yàlla moo ñu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax almaru mahabba, nit ku nekk ki nga bëgg rek ngay dëkk ak aljana.
Waaw, waaw.
Yéen ñaar bëggante ba aljana, da ngeen bëggante waat rek aljana. Ngeen nekk aljana.
Mais sëñ bi, nopp googu neex na de.
Loolu.
Waaw.
Jëlal ma wax la liñ koy liggéey, ñaari nusxu lañ ciy liggéey. Xam nga ba léegi am na ñoo xam ne mënuñ sangu, mënuñ def dara.
Waaw.
Lenn la suñ ko liggéeyee, dañuy ut meewu bëy.
Waaw.
Meewu nag, meewu xar, ñetti meew yooyu boo si am, baax na.
Waaw.
Boo si am rek baax na. Suñ ci dugalee sa tur ak turu ki ngay nopp ba am luñ ci liggéey.
Waaw.
Da ngay dem ba si àll bi, nga gas fa benn bi, nga suul ko. Benn, déedéet, benn bi da ngay dem ba si bi nga def si géej.
Waaw.
Da ngay dem ba si kii nu bi nga def si kii meew bi.
Waaw.
Da ngay dem ba si, soo demee si àll bi, loolu xam-xamu mag la.
Waaw.
Uddu, xam nga uddu?
Uddu mooy lan?
Comme genre mën nañu wax fii Dakar mbaaru xar yi fu ñuy yeew fas yi.
Waaw, waaw.
Bëy yi, mbaam yi, nangam.
Waaw.
Soo demee ba kii bi, bant bu ñuy yeew fas bi wala mbaam bi wala bëy bi.
Waaw.
Bant bi ngay jël wàqi ba mu gas ba mu xóot, nga suul fa biteel ba. Xam nga tey boo demee Saalum.
Waaw.
Buñ xëyee danañ yeewi seen fas yi.
Waaw.
Yeewi bëy yi, yeewi mbaam yaag nag yëpp, bàyyi leen ñu dem wuti, bu guddi jotee ñoom ñu ñëwaatal seen bopp te kenn du leen indi.
Waaw.
Mu ngi noonu nag.
Yii, wiiri wiiri jaari ndaari.
Secret boobu képp koo xam ne def nga ko.
Waaw.
Fu mu mënta nekk ci àddina bi. Moo xam sa jabar la.
Waaw.
Ak ku mu mënta nekk ci àddina bi.
Waaw.
Yow rek lay xalaat, fu mu mënta nekk sa wet lay fanaan si. Na nekk nit koo xam ne.
Waaw.
Yéen ñaar da ngeen am problème journée bi. Ngeen xuloo, mu xeex, dajale ay bagages am.
Bañ ne
ne maa ngi dem sama kër yaay. Yow toogal di ko seen, sa kër lay fanaan si.
Te kenn du ko indi.
Na dajale yéreem yëpp, toogal di ko seetaan, sa kër lay fanaan si. Loolu si xeetu nopp yoo xam ne, xam-xam yoo xam ne bugguñ di ko génnee si internet.
Déedéet.
Ba léegi am na si beneen boo xam ne.
Waaw.
Ñu koy wax inna anza kii, kii nu mu tuddati, wasamsi.
Waaw.
Saaru wasamsi lañ koy liggéey. Xam nga wasamsi aaya yëpp mu ngi daanoo si xël kubeer ak alif. Wasamsi wa duhaha wal qamari isa talaha wa naari isa jalaha wal layli isa yaxsaha.
Waaw.
Yëpp mu ngi daanoo si alkubeer ak xalif.
Waaw.
Képp koo xam ne da nga ko bëgg a xëcc, moo xam sa jëkkër la, moo xam sa jabar la, moo xam koo xam ne daf la abandonné dem.
Waaw.
Ñu liggéey si luñ si liggéey, tijji xël kubeer gi, dugal fa luñ fay dugal. Ne la defee ko nii ak nii. Waa ji fu mu mënta nekk si àdduna, bu ñëwut si yow du am jàmm. Fu mu mënta nekk, na nekk ni koo xam ne sa jabar dafa taxaw.
Waaw.
Man li may liggéey taxaw ne la yow suur naa la àdduna ak àllaaxira. Woo la, woo sa ndey ak sa baay, woo ndeyam ak ndey ak baayam ne la kii du mën a tig moom. Bu naretee nekk man ak moom, lu famille diw raxasoo ma naan ko. Ñooñu laa soxla. Ak ñi nga xamante ni seen jabar yi dañ leen yóbbu tribunal wala seen jëkkër dañ leen yóbbu tribunal, na leen jeex na. Ñooñu laa soxla. Soxla ma ñi nga xam ne ay petits détails.
Waaw.
Loolu faatee kii rek laa koy liggéey, faatee baax du kulaay wa alxaytu. Waaye yi may taxal liggéey dëgg mooy cas grave, mooy koo xam ne jaaxle na.
Nit dugg ci àllu Saalum bi.
Boo ma jàppalewut sama kër dina tas, boo ma jàppalewut sama àdduna dina yàqu, te sama jabar moo ko nar a yàqu.
Waaw.
Ñooñu laa soxla. Bi si gën a garaaw nag mooy koo xam ne bii moom pour célibataire yi la. Mooy nga nekk ak nit.
Waaw.
Naan ko dama laa bëgg a takk, mu naan la muñal ma, damay jàng, damay def formation, nga koy, nu mu tudd, nga koy toppatoo.
Waaw.
Di finance si moom xaalis, bu peree nga takk ko, mu dem ba pare jël tànk war la, te ba muy def loolu yaayam ak baayam mu ngi taxaw di ko seetaan, xam nañ ne yow la nekk noonu, yaa def léppam. Boobu laa soxla, ñooñu laa soxla carrément.
Waaw.
Képp koo xam ne nekk ak nit bëgg kaa takk, finance si moom alal ju bëri, mu xëy xëy ne daf lay war, wala xëy xëy ne du yow ak moom.
Waaw.
Ñooñu laa soxla. Luñ si liggéey, xam nga si luñ koy liggéey?
Waaw.
Basmala kese. Basmala kese, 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 kese la ñuy jël, juróom-ñaari basmala, am luñ ci liggéey, dem ba si garab goo xam ne garabu guy gi dund, ñu def fa luñ fay def. Ko boo ko takkut moo wala bu la takkut ba pencam Yàlla kenn du la takk. Ba pencam Yàlla laaw kenn du la takk. Te moom si jëmmi boppam doorul am feeg.
Xam nga loolu dafa bëri yenn saa yi nga def si nit, nekk ak nit, moo xam góor wala jigéen.
Waaw.
Dimbale ko ba mu taxaw carrément. Mu xëy xëy romb la fa dem seet sa beneen moromu góor wala sa beneen moromu jigéen. Te loolu àq la.
Maara day taali.
Waaye man na du ma liggéeyal képp koo xam ne da ngay caaxaan. Fekk képp ki caaxaan rek c'est bon, doy na, bul ñëw.
Macha Allah.
Man caaxaanuma.
Ok.
Damay wax ne ñaar yi bokk ma si lépp luy yoon di tere.
Waaw.
Ak liy diine di tere bokk ma si.
Mi ngi noonu.
Sama yoon nekku si.
Yàlla xam na ko.
Barki démboo Njaay, démb la sax dafa am ko ñëw fii ni toog. Fii la foo nga toog la toog ne ma: sëñ bi, damay def examen, mais damaa bëgg li may xalaat daal ma yóbbaale sama téléphone, nga defal ma si ñaan ba kenn du ma gis. Maanaam ma ne ko lan mooy loolu? Mu ne ma maanaam kenn du ma gis téléphone bi. Ma ne ko maanaam bu ma déggee fooy waxee mooy nga tricher.
Waaw.
Ma ne ko yow man mu taxaw man laa ñaanal ba nga tricher ba jàll, est-ce que du ma la ñaanal nga jaar si yoon bu baax bi jàll?
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg.
La ilaha illallah. Te yaa ngi liggéey ci big yi nga xamante ne examen yaa ngi ñëw.
Examen waa dinaa fi ñëw. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ma ne ko loolu jaru ko. Yàllaay maye kay, bul tricher. Tey boo jaaree foo xam ne da ngaa tricher ba am ko, sa conscience tranquille, nit ñi la bëgg, say xarit ak say yaay dinañ kontaan.
Waaw.
Waaye yow doo nekk conscience tranquille parce que xam nga ne li nga am mérito woo ko.
Dëgg la.
Te doomu aadama lépp looy am rek mu la nga am ko fierté, leer na ne li ma am mérito naa ko.
Waaw.
Loolu moo si ndam bi.
Wallaahi.
Am bi du ndam bi de, mais nga xam fierté gi nga si am mooy ndam ci.
Waaw.
Ma ne ko man mu la mën a taxaw garanti ne mën naa la yóbbul sa téléphone, nga def si li ngay def, ma garanti ne kenn du la gis. Loolu su ma demee ba taxaw nangu la kaa garanti, naa la garanti ne da nga ko am.
Waaw waaw.
Te aussi yow boo yóbboon sa téléphone, nga dem ñu jàpp la, nga ne la to dañ lay enquête.
Waaw.
Ne la lu tax nga def li, nga ne leen benn sëriñ moo ne naa def li, man yooyu bokk ma si.
Déedéet.
Loolu laa ko ma ne ko man pour mi leer, lépp luy yoon di tere bokkuma pour mi leer.
Waaw.
Lépp luy sama diine di tere, sariya di tere, bokkuma.
Bokkuma. Mais examen yaa ngi ñëw nag. Te dañ fee fekk ay bic yoo
Voilà. Waaw, bic yi mu ngi nii bëri, gënoon na bëri lii sax, yaakaar naa 10 rek a si jet.
Waaw.
10 rek a si jet.
Waaw.
Parce que fan yi dama toog, nu mu tuddati, nit ñi di ma woo.
Waaw.
Waaye li gën a dawal sama yaram, benn parent def ma woo ne ma sama doom, tabaski bi sax solut yére, suuru tabaski bi bàyyi ay moromam di solu di photo.
Ndeysaan.
Mu ngi tëju si néegam di jàng.
Allah.
Ngir tiit ak examen bi.
Oh.
Mu ngi tiit ngir examen bi. Loolu nag moo tax ñu liggéey big yi, liggéeyoon nañ ci lu bëree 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 bëri, mais jeex na tàkk. Yaakaar naa 10 yi, 10 big yi moo si des.
Waaw.
Si examen rek lay dox, examen kese.
Waaw.
Maanaam loo xam ne big moo koy bind. Moo xam examen CM2 la, moo xam BFEM la, moo xam bac la, moo xam concours la, moo xam ENA la, moo xam concours gendarmerie, lépp loo xam ne li nga koy defee big moo koy def.
Waaw.
Examen big yi si loolu lay dox.
Kase.
Ñu liggéeyee ko qulillaahumal mulk, ñëpp xam nañ aaya ba si lu muy dox.
Waaw.
Ak nu mu tuddati, innahu ala rajina la qadir, wa rafaxnaahu makaana aliyan, wa rafaxnaa laka zikrak. Aaya yooyu lañ ko liggéey. Am na nag yeneen turu Yàlla yoo xam ne ay code la, duma ko wax.
Déedéet.
Waaye li big bii, képp koo xam ne am nga ko.
Pirate kat yi. Waaw.
Nekkal koo xam ne examen bi, année scolaire bi, benn moitié bi nga jàng, benn moitié bi nga tëdd ko jàngoo ko. Big bi soo ko amee di nga bokk, bokkut sax si ñoo xam ne dañ naan la yow da ngay manqué, da ngaa manqué benn point, da ngaa manqué ñaari point, demal utiwaat ko. Da ngay matal sëkk ba ëpple.
La ilaha illallah.
Maanaam kon boo ma déggee mooy d'office.
Waaw.
Plus.
Mention.
Très bien.
Waaw waaw.
Waxuma mention bien de.
Waaw.
Mention très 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 bien.
Waaw waaw.
Mooy lii.
La ilaha illallah. Gaaw leen gaaw.
Jeex na.
Sama mbokk yi examen ñoom Lamine du ngeen di xaar, ñëw leen gaaw ndax big yi li ci des nag
Big yi kay léegi mu jeex, yaakaar naa ne fii ak suba mu jeex tàkk parce que am na ñuy woote.
Waaw waaw.
Incha Allah.
Xam na ko. Mais nag wàllum actualité, sëñ bi, dañoo ñëw ci match Sénégal France, ñu ñàkk ko ci loo xamante ni mëneesoon na koo gagné. Jëm ci match itam boo xamante ni contre Norvège la. Match bi faaw ñu gagné ko buñ bëggee toog toogaat ci rang bi. Luñ mën a gañeloo match bi ak lu ñu ñàkkuloo match bi ñu perte contre France?
Waaw, damay faral di wax ne damay dégg sax olof di ko wax.
Waaw.
Ñii di gas.
Ñii di suul.
Ñii di suul, duñ mos a am pax.
Ah, kon dafa am ñu ne ci réew mi ñuy suul.
Exactement. Est-ce que xam nga ne France seen troisième but bi, deuxième but bu Sénégal la woon.
Waaw. Ah.
France seen troisième but bi, deuxième but Sénégal la woon.
Waaw. Ay waay waay.
Sénégal keroog match bi, deuxième mi-temps bi, li may wax nag mbiru baatin la.
Waaw. Waaw.
Dañoo naawtal joueurs yu bëri seen xel.
Allah.
Yow xoolal Pape Gueye kañ la daan nekk ci terrain di dox. Xoolal yenn joueurs Sénégal yi keroog nuñ comporté deuxième mi-temps bi.
Waaw.
Première mi-temps bi am nañ course gu dëgër. Nit ñi toog nañ jàpp leen course, def nañ sarax yi. Mais damaa foog ne deuxième mi-temps bi, sëriñ si dañoo bàyyi seen loxo.
Waaw. Oh.
Waaye ma ne la, keroog sëriñ si, joueurs yi góorgóorlu nañ ba am benn.
Naagu.
Deuxième mi-temps bi, deuxième bii bi.
Waaw.
Xam nga Sénégal keroog, trois bii la waroon a dugal, trois bii.
Waaw. Ah.
Waaw. Balu soo calculé, bëgguma tudd sax ay tour. Waaye boo xoolee résumé match bi rek, trois bii Sénégal yi leeroon na nañ. Trois bii Sénégal yi dafa leeroon nañ ñi.
Allahu akbar.
Waaye pour ma gën ko leeral rek. Sénégal seen deuxième, troisième bi yu Mbappé bi.
Waaw.
Boobu Sénégal moo ko moomoon.
Mais dañ ko këf.
Dañ ko këf. Maanaam Sénégal dafa waroon a, dafa dugal rek, waroon a jëliwaat France.
Waaw.
Waroon a jëliwaat France. Ñu séddoo ko, ñu yëngalaat affaire yi, France jël bii bi, carte gi dëppaat.
La ilaha.
Dafa dëppaat carré. Yow xoolal fu Sénégal dugalee.
Waaw.
Ak fu ñuy jubilé. Joueurs yi seen jëmm bopp ñoonu ba ñuy jubilé. Xam nañ ne dañuy dugalaat deuxième bi. Moo tax dañoo centré rek, ñëpp dem si kaw. Parce que dañ ko jëli woon. Fekk tourné nañ ko bu yàgg.
Oh.
Waaye nag mbir mi demeewut noonu. Maanaam li ñuy wax bii, ñii di gas, ñii di suul, duñ mos a am.
Yàlla xam na ko.
Match yi niñ ko jàppee wax gañewul ko de. Lii coupe du monde la. Monde bi ñoo fi dajee. Niñ jàppee match yi gañewut match yi. Dafa laaj kurus. Maa ngi dégg keroog ñu nekk si sarax. Ñaata sarax keroog Sénégal li ñu fi génnee si sarax? Man na ay milliards.
Waaw.
Ku nekk sarax bi, sarax bi, sarax bi, match yi da ngay toog. Kurus, jàpp dogu kurus. Ada turu dëkk bi ngay liggéey, ban dëkk ngay fubal ak France wala Norvège.
Waaw.
Ada turu dëkkam dina la jox suivre fekkee ñaankat. Man waxuma ñi nga xam ne dañ naan fubal affaire yu jinne la. Lu mu nekk nekk affaire yu jinne, Yàlla ëpp doole jinne.
Yàlla
moo, doomu aadama moo yilif jinne sax.
Waaw.
Parce que Yàlla moo ñu wax si Alquran ne wala xadd karam naa bani aadama. Lépp lu mu bind rek doomu aadama moo si nekk xalifa. Kon jinne jaaxulu ne na fubal nekk jinne. Waaye dañuy toog ada tur yi, wax liñ ci bëgg, ñaan ko Yàlla, Yàlla may ñu ko. Pourquoi nit mënta taxaw garanti ne ñaan Yàlla, Yàlla mën naa may lu nekk?
Waaw.
Ñu darkaat jàpp ne ay fétiche la, affaire jinne la. Waaye tamit ñaan Yàlla amul lu mu mënut.
Déedéet.
Match bii nag, buñ ci bëggee ndam, faaw ñu téewaat kurus yi te dem xool ñi nga xamante ni ay borom kurus lañ, ñu tëj leen, fay leen xaalis, ñu tëju, jox leen ay moyens.
Waaw. Waaw.
Parce que ay xalaat du gagné. Gis nga li may wax toujours, sarax bi la mën a jëriñ, bi nga xamante du saraxam, lu ko raw la la mën a yàq.
Allahu akbar.
Keroog dégg naa saraxu ndox, dégg naa saraxu 100 francs, dégg naa ceebu ñebbe, dégg naa ceebu ginaar, sarax bu nekk.
Waaw. Ci Sénégal France bi.
Waaw, sarax bu nekk dégg naa.
Waaw.
Liñ def si sarax du loolu. Ni mbir boo si liggéey.
Waaw.
Da ngay ñëw taxaw. Yaa ngi liggéey par exemple Sénégal France, nga kalkin ko. Lim bu mu la jox nga kalkin ko. Tur Yàlla bi mu la jox nga kalkin ko. Soo toogee liggéey ko kurus, liggéey bi nga koy liggéey moo lay gindi ne ah, sarax yi nañ ko def. Man ñi ma xam dëgg, temps yi may ñaan si newetaan.
Waaw.
Mais bàyyi naa ko affaire yu newetaan yooyu, ñaanu ma si.
Déedéet.
Bàyyi naa ko, damay wax.
Waaw.
Xam nañ match bu daan départ ak sama taalibe yi booba si daara jalaan, xam nañ bu match daan départ, maa ngi toog di ko liggéey.
La ilaha illallah.
Sarax match manoo kaa ñaan si toog naa seetaan match bi def leen sarax. Da ngay ànd ak match, match da ngay ànd ak moom si kurus.
Waaw.
Waaye ànd ak moom def leen li, def leen lii, jamais. Na match nit mënu kaa ñaan tant que ànd ak moom durant match bi yëpp nga koy topp, parce que tous les moments mën naa changer.
Waaw, waaw.
Xoolal diggante fu Sénégal dugalee ak fu France dugalee, deuxième bi, troisième bi, foofu lu fa changé bëri na. Te ñu nekkoon si terrain bi yëpp xamoon nañ ne Sénégal day égaliser.
Oh.
Sénégal jéem na ko lijjanti, même ba France dugalee sax, Sénégal jéem na lijjanti trois deuxième bi mënut si jot, mooy bal bu dal si poteau bi wàccaat noonu. Loolu yëpp ay bal de but yoo xam ne luñ kale la. Xoolal balu première mi-temps bi.
Waaw.
Bu dal dal si tànk góol. En général loolu fu mu amee waan si biir terrain bi, bal bu dal si poteau ñëw dalaat si góol bi, si camp yi rek la war a dugg.
Waaw.
Lan moo defee bal ba mu génn? Kon nit ñi, ñi nga xamante ni ñooy kilifa da di ay borom doole.
Waaw.
Nañ xool ñi nga xamante ni ay borom xam-xam lañ. Ñu woo leen, wax leen ne leen match par match bi ñaata ngay soxla pour gagner ko.
Waaw.
Man de su ma si jëflante ne joxewuma lu joor yi sang, joxewuma lu joor yi takk, joxewuma lu joor yi naan. Joxuma kenn koo xam ne lii laa lay jox pour Sénégal gagner. Li may joxe man maa, li may liggéey man maa koy liggéey. Jàkkaarloog Yàlla te Yàlla dama si may ndam kese.
Macha Allah.
Sama kurus gi laa wóolu, yaakaar ko te amul lu ma siy soxla te Yàlla du ma ko may. Match yi da dina dara. Ay match yi Norvège France gi dañoo mën a të. Coupe du monde bi dari dara.
Mais boo xoolee ci waa poids mystique, est-ce que poids mystique gu Sénégal am na doole contre Norvège?
Waa Sénégal am nañ mystique, mais fi ñu ko war a jaar, mystique gi dafa ànd ak wax ju bëri. Koo gis defal sarax bi, sarax bi, sarax yi ñoo dem ba contraire ñoom seen biti. Match bi wax yorut ko, kurus moo ko yor ak sarax.
Jeex na.
Képp ku naan la nañu rey nag bii, nañu rey 10 nag, am nañ ku ma dégg mu ne 30 millions.
Maara day.
Nangam lu si jar loolu, match simple yi nii.
Waaw.
Kurus moo koy gañe ak sarax. Man de sekke waxuma kenn ñu woo ma, waaye su ma demoon ba mu jaraloo ma toog, du ma si jox kenn Sangat du ma si jox kenn ne leen jox leen ko góol bi wala jox leen ko nii, parce que dépassé naa loolu.
Waaw waaw.
Tubaab yaa ngi nii dañuy tëj àddina bi te joxuñ leen ñu sang, joxuñ leen ñu takk.
Yàlla.
Pourquoi mënoo toog fii Sénégal def lay def?
Yëngal li ngay yëngal.
Atta yow yaa ngi toog fii Sénégal di woote appel vidéo, te loolu yëfi tubaab rek kay def.
Waaw.
Kon ñun mën nañoo toog fii Sénégal, toog suñ dor, yëngal lu ñu liggéey. Te bal bi day tàkk ba pencam Yàlla.
Wallaahi.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Mais nag faaw nga may ñu dara ci diggante Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye, ndax avenir Ousmane Sonko, sëñ bi, bokk nga ci njëkk a toog ne Ousmane ak Diomaye dañuy tàqale ko moom.
Neex benn naq, neex benn, naqari benn, nëgg tëgg seen nëgg, xam nañ ko waxee.
fantasiroo Tëgg sémmiñ, ndam ndënd ak sémmiñ.
Tëgg ndënd ak sémmiñ, noonu laa ko waxee woon ba ma koy wax. Diggante Ousmane Sonko ak Diomaye, tëgg ndënd ak sémmiñ la, neex benn, naqari benn. Waaye li may waxaat tey, diggante Ousmane Sonko ak président Sénégal, maanaam Sonko.
Pour mu doon président.
Pour mu doon président, tëgg ndënd ak sémmiñ la, neex benn, naqari benn. Sonko dina nekk président de, waaye dina sonn de.
Balaa mu ko doon.
Dina sonn carrément carrément. Waaye li may wax patriote yi rek, nañ dolli di ñaan rek. Sonko dina nekk président si dëkk bi.
Allahu akbar. Looy tàggatoowee kon?
Waaw, li may tàggatoo rek, képp koo xam ne Yàlla narta faj sa aajo, Yàlla na bul yegg si man.
Allahu akbar.
Képp koo xam ne nar ngaa waaxu ñëw si man, donte danga may fay ay millions, téeméeri millions, te sa aajo du faju, Yàlla na bul yegg si man. Yàlla bul ma gis, Yàlla na bul ma xam. Képp koo xam ne Yàlla nar naa faj sa aajo, Yàlla na nga ñëw ak jàmm.
Amiin yaa rabbal.
Wa axiru da'waahum an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mën ak maîtriser, waaye mokkal ak maîtriser, xam fi muy teg tànkam, xam ni muy jariñee jaam yi. Mbokk yi, nit ñi du jar doyewuñ leen lenn lu dul njariñ. Bu ngeen gisee mënta toog benn minute te téléphone am sonewul, lenn moo ko waral, mooy njariñ li mu amal jaam yi ci zahir, ci baatin. Baatin gu wér la toog, moo tax dañuy sawar di ñëw ngir waxtaan ak moom. Saalum Saalum pire, te bu nee Saalum xam nañ ni nopp fa la, xam nañ ni dëj fa la, protection sa la, cangatu milliard Saalum la, waaye tamit lépp lu ñuy wax ci wàllum faju ma nga Saalum. Jaajëfal nañ leen, jox leen dig daje ëllëg itam seen yeneen émission. Jërë ngeen jëf.